Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 13 juin 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet BP Actu. Ni ñu ko waxee rek, tey la lundi 13 juin 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Naka suba si?
Ça va, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ubbee ko ak journal bu Vox Populi, mu daal di ñëw ak ñun ci kaddu yi nga xamante ne nii Bara Dolly yëkkati woon na ko jëmale ko ci suñu njiitum réew. Mu nekkoon ay kaddu yoo xamante ne ni ñenn jàpp nañu ni ay kaddu yu ñàkk a tegu la ci norme yi, rawatina ci kilifa gu mel ni son excellence. Mi ngi woon nag en garde à vue, moo tax journal bi ñëwaat na ci.
Moo tax journal bi ñëwaat na si rek. Journal bi nekk li muy xamal rek mooy maanaam tey fortune diverse pour insulteur du président, noonu la ko journal bi bindee rek. Ki si njëkk nag mooy Bara Dolly bi nga xamante ni rek gis nañ ne moom tamit Bara Dolly coffré à Dakar, noonu la ko journal bi bindee rek. Mu nekk loo xamante ni tey yaakaar naa ne tey depuis lors tey mu ngi suscité ay li nga xamante ni tey moo di polémique. Depuis lors nit ñi ñu ngi si waxtaan di si wax, waaye nag ak Kaliphone bi nga xamante ni rek depuis la France, moom tamit yaakaar nañ ne nekk na koo xamante ni tey gis nañ ne da daan saaga moom itamit njiiti réew mi, waaye dafa mel ni sax dem na ba abdiqué, dem na maanaam tey ba def li ñuy naan ne maanaam tey def li nga xam ne mooy maanaam jégalu baalu. Léegi nag si côté Macky Sall sax la nekk, dafa mel ni ba tax na bi Macky bi njiitum réew bi demee foofu noonu sa diwaanu Europe, recevoir na ko. Gis nañ tamit ay vidéo moom ak ki nga xamante ni tey moo di première dame.
Yaakaar naa ne moom nit ki mun ngaa wax loola neex, waaye saaga moom dafa ëpp.
Parce que bon, dafa fajul dara rek, mooy saaga moom wala xaste moom, ku amul argument rek moo koy def, Omar. Te yaakaar naa ne loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la rek. Politique moom du xaste, du saagante. Politique, c'est des actes. La vocation de la politique, c'est le social. Te pour nga politique nag, foo nga def ko ak ay actes yoo xamante ni tey social moo si war a gën a fës.
Social moo ci war a gën a fës, waaye Boucar, umpale woo ni suñu njiitum réew demoon na ci diwaanu Ukraine ngir waxtaan yi ak ki nga xamante ni moom mooy njiitum réew ba ne foofu, ngir ñu mën a am ñebbe ngir mën a defar ay mburu. Bi mu demee nag, am na lu mu fa wax, waaye am na lu ñu ko tontu.
Am na lu mu fa wax, am na lu ñu fa tontu. Après Poutine nag, yaakaar naa ne ki nga xamante ni tey Ukraine moom, ñi nga xamante ni tey yaakaar ne moo seen njiitu réew di Oleg Nikolenko, dafa mel ni moom nag moo ñëw tamit tontu Macky Sall rek si maanaam mbirum coowal bële bi nga xamante ni tey jàpp nañ ne tey Sénégal da ko yitte, waaye rawatina Afrique dañ ko yittewoo. Moo tax nag Oleg moom bi nga xamante ne mooy njiitum réew Ukraine rek, li muy xamale mooy que ne rek Macky Sall daal ak Union africaine bi yëpp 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 nañ fexe rek wax ak ki nga xamante ni moo di Vladimir Poutine, moom mi jiite Russie, mu fexe convaincre ko mu arrêté li nga xamante ne moo di guerre bi, parce que jàpp na ne guerre la boo xamante ni tey amul benn njëriñ, guerre bu amul sens la, te guerre la boo xamante ni tey bu ñu ko bàyyee dina tax tey ñu mën a débloquer lu tolloog 22 millions de tonnes lu grain wu blé yoo xamante ni tey dinañ ko mën a exporter mu ñëw si diwaanu Afrique, parce que gis nañ ne Afrique dañuy soxla blé. Omar, mu nekk nag loo xam situation boo xamante ni tey nañ ko waxee rek, nee nañ ay du yem si boppi borom. Moo tax guerre des fois bu amee, képp ku si mën a wax wala histoire, même ñaari nit bu ñu xulóowee, boo si mënee dox tànk jàmm dox ko si, parce que ni ñu ko waxee rek, ay du yem si boppi boromam. Tey muy Russie, muy Ukraine bi ni tey dañuy exporter seen blé di ko andi diwaanu Afrique, tey ay doomi africain di si dundee. Kon yaakaar na loolu yëpp tamit ay leçon la rek yoo xamante ni tey suñu njiitu réew mi tamit war nañ mën a fexe tamit autonomie am fi, autosuffisance am fi, ni ko Macky Sall doon prôné bi muy campagne en 2012. Fexe tamit tey ñuy béy blé muy doy sëkk sëkk, ñuy béy dugub, di béy gerte, di béy ñebe. Su ko defee tey yaakaar naa ne genre situation yi tey dootuñu dal, parce que tey pays, ni ko Poutine waxee woon rek, pays boo xamante ni tey am na ay fleuve, am na ay jeunes yu valide, tey bu demee di ñaan ndimbal ci ay pays yu nekk en guerre, yaakaar naa ne tey loolu noonu situation la boo xamante ni tey yaakaar naa ne c'est déplorable. Ba tax na daal ak lu mën a xew daal, nee na ñoom moom Oleg nee na ñoom ils sont prêts, xam nga, à s'engager pour reprendre exportation yi si kaw rek ñu bàyyi leen ak jàmm, si kaw Vladimir Poutine arrêté hostilité yi.
Loolu lépp dëgg la, waaye Afrique dañ koo yeewu ba léegi. Africains yi dafa mel ni, Boucar, pare wuñu sax pour xalaat, parce que li am Afrique bu amaan ci dëkk européen romb nañu fii bu yàgg, parce que li fi am dafa bari. Leneen la nga xamante ne ni réplique la ko journal bi tuddee Lat Diop ci kaw ñëw Ousmane Sonko, parce que nag ne leen nee na leen li fi mu toll nii lu ëpp tuuru. Ginnaaw moom coalition ba mu bokkoon jóge na fa, ñëw nag indi lu ëpp tuuru. Campagne yi ak li nga xamante ne ni moom mooy manifestation yi moom dafa war a dakk.
Dafa war a dakk. Jàpp na ne sax que ak lu mën a xew rek, ñoom muy waa Yewwi Askan Wi moom wala ñi ànd ak Sonko moom, jàpp na ne rek ak lu mën a xew rek, maanaam tey nañ manifester, nañ def lu leen neex, waaye nag na leen nañ xam ne duñ tey élection am. Lat Diop nag mi nga xamante ne mooy njiital LONASE, nekk tamit responsable politique APR fële si diwaanu Golf wala ak Guédiawaye rek, yëkkati na daal ay kàddu. Moom daal wone na daal li nga xamante ne mooy que ne gëm-gëm bi ñu am muy que ne daal lu ëpp tuuru mooy seen mouvement bu bees bu ñu yeesal ngir rek tey taxawu ki li nga xamante ne moo di seen parti, waaye tamit taxaw si ginnaaw président Macky Sall ngir mën ko liggéeyal.
Ñu jàll ci journal bu L'Observateur, Boucar, mu daal di ñëw ak ñun ci waa Benno Ak waa Yewwi Askan Wi. Mu daal di fësal Mimi Touré ak Ousmane Sonko. Ku ne yëg na ni am na manifestation bu ñuy wàcc le 15 juin.
Mu nekk nag pré campagne boo xamante ni tey yaakaar naa ne rek pré campagne bu mouvementé la diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Moom dafa mel ni ñoom moom fi mu toll nii li ñu koy waxee rek la guerre bi, maanaam tey dafa déclaré seen i diggante, seen i militant ak seen i partisan ak seen i am di jàmm yëpp. Waaye daal ak lu mën a xew daal, dafa mel ni nag ko communiqué dafa am communiqué nag bu génn boo xamante ni yaakaar na gouverneur bi moo ko def di mettre en garde ñi nga xamante ni moo di waa Yewwi Askan Wi. Peut-être loolu jul polémique, waaye ak lu mën a xew daal, diggante Benno ak Yewwi Askan Wi moom nañ xam ne daal mënuñoo jaaroo taal.
Mënuñoo jaaroo taal. Comme mënuñoo jaaroo taal nag, Boucar, préfet bi na xool yenn décision yi muy jël ak ni mu koy jëlee, parce que nag boo bañalee kii bañalal kële. Waaye nag di leen nanguloondoo ci benn jour itamit mën naa indi ay bente ñenke. Moo tax journal bi daal di ñëw ak ñun ci interview bu yaatoo yaatu bu nga xamante ne séq na ko ak Cheikh Mahi Niass mi nga xamante ne ni moom moo def jaloore bu rëy ba fële ca Soudan. Jubóole ñoo xamante ne ni ay ati ati at a ngi nii kenn mënu leen fexe ba jubóole leen, waaye ñëw na ci nekkinu Baye Niass à travers le monde.
Nekk ñu Baye Niass à travers le monde tey, l'islam moom c'est la paix, l'islam c'est la cohésion, l'islam c'est l'harmonie. Waaye l'islam yaakaar naa ne tey nekk na loo xamante ni tey religion la buy prôné jàmm, religion buy prôné l'amour de son prochain. Yaakaar naa ne loolu peut-être moom la Cheikh Mahi Niass xam ba tax na bi mu gisee ay jullit am xiiroo ak nga bu am seen diggante, mu dem foofu noonu ngir dox fa tànk jàmm. Yàlla nag barkeel tànk yooyu noonu tey ba li mu fa namoon, li mu fa doon sàkku ji, Yàlla jàppandil ko ko tey mu nekk yoo xamante ni tey c'est à magnifier. Yaakaar naa tey genre yi la ñu war di jàngal tey suñuy doom, genre yi la ñu war di jàngal seen histoire suñuy doom ngir ñu mën leen a inculquer, mën leen a jox, mën leen a transmettre valeur yi nga xamante ni tey moo nekk si ñooñu le jëm. Waaye daal ak lu mën a xew daal, journal bu l'Observateur seq na ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu yaatu yaatu. Waxtaan na tamit si li nga xamante ni rek moo di situation bu ne si àdduna bi tey ak ki nga xamante ni rek moo di moom mi nga xamante ni moo di xalefu Fayda Tijaan bi daal. Dafa mel ni daal wax na lépp si biir journal bi.
Wax na lépp ci biir journal bi. Boucar Ndour, est-ce que xam nga ni am na bés ci diwaanu Kaolack muy doxantu ci tàngaay bi, ñu ramasse ko, ba léegi waxul ni mën la diw. Bi mu demee ba ci commissariat bi, ci la ko colonel bi gis ne ko kiiru diw, mu ne ko waaw, mu ne ko bàyyi leen ko mu ñibbi. Maanaam nit bu woyof la.
Waaw, nit bu woyof la. Loolu yëpp rek ça montre son humilité rek, humble, simple, parce que tey bu ko neexoon ne ñi ko ate mu ne man la doomu diw rek ñu bàyyi ko. Waaye peut-être ñooñu tamit am na lu muy jàngale ñooñu tamit. Mooy li ñuy wax rek, des fois nga sexa ni situation mu lay jàngal dara sax te doo xam li mu lay jàngal. Amaana ñooñu tey moo leen di jàngal tamit que ne rek respecté sa liggéey, def sa liggéey, mais boo ko def tamit def ko ak ni mu waree, parce que amaana tey ñooñu tey mënoon nañ ko defee neneen, parce que des fois nga gis kuy ramasse nit mal mëne ko, buntu xatal ko, fitnaal ko. Tey loolu yëpp yaakaar naa ne mën na ñàkk. Yorul pièce moom nga ramasse ko. Des fois sax am na nit nu muy comporté woo sax du yor pièce mi di nga xam ne kii tey il est correct, nga bokk mu dem. Waaye loolu yëpp mooy li ñuy wax taal, li ñuy wax rek, ça montre encore rek si que ne nit ku baax la, ku simple, ku yaatu, ku oyof, koo xamante ni tey doxeewul tur, doxeewul sant. Ñu ngi koy ñaanal yéen bi woyof si kawam ak bu baax a baax.
Allahuma amin, Boucar Ndour. Waaye violence bi nga xamante ne nii gisoon nañu ko ci diwaanu Maris, vol et violence lañu wax. Ki nga xamante ne nii moom moo defoon jéye ja foofee ca Maris, nee nañu dafa mel ni ku ciblé woon famille médecin bi, parce que 24 heures avant agressé na frère am ba noppi jël ci moom xaalis ak moto.
Jël si moom xaalis ak moto ak li nga xamante ne mooy lu tolloog 389 000 francs CFA, jël iPhone am. Waaye daal ak lu mën a xew rek, cinq iPhone sax lañ wax. Waaye daal dafa mel ni violence bi moom day gën di yokku, insécurité bi tamit day gën di am si dëkk bi. Loolu yëpp nag, Omar, yaakaar naa ne mu nekk situation bu doy doy waar boo xamante ni tey léegi daanaka kenn wóolatul kenn, kenn amatul confiance si kenn, kenn tamit xelam dalatul si dëkk bi. Waaye nag li ñuy wax la rek, nañ yaraat xel yi, yaraat suñuy bopp. Yaakaar naa ne dina si am solo bu baax a baax a baax.
Ci wàllu sport, journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy mercato, parce que nag fi mu toll nii Sadio Mané la ñuy yëgal ni que ni teg na benn pas ca Bayern Munich.
Teg na benn pas sa Bayern moom Sadio Mané. Dafa mel ni nag tey il n'a plus beaucoup de choses à prouver foofu noonu sa Liverpool. Dafa mel ni nag tey fa Sadio Mané bi nga xamante ni tey rek le chouchou des Reds ni ñu ko waxee rek, contrat am jeex na foofu noonu. Ba léegi nag ñi ñaa ngi wax di négocier di xool, waaye daal amagul dara lu concret daal. Waaye dafa mel ni daal Sadio Mané ñu ngi koy pressentir foofu noonu sa diwaanu Bayern.
Li woote wër moom damaa gëmul ni dina fa toog, parce que nee li Sénégalais laa bëgg, li Sénégalais bëgg laa bëgg, te Sénégalais yi ñoom ñoo bëggatul ma toog Liverpool. Kon jàpp nañu dina dem.
Peut-être parce que ren gis nañ ne tey war na mën a nekk tey Ballon d'Or. Peut-être bokk na ci li nga xamante ni tey moo découragé loo Sénégalais yu bëri peut-être. Waaye daal ak lu mën a xew daal, moom Sadio Mané yaakaar naa ne tey le dernier mot lui revient.
Mondial 2022, Sénégal pour préparer wu Équateur. Aliou Cissé Dafay jéem a approché ñi nga xamante ne moom mooy waa Côte d'Ivoire ak waa Cameroun.
Waa Côte d'Ivoire wala Cameroun nag pour waajal li nga xamante ne rek moo di Équateur, parce que yaakaar naa ne ñoom la bokkal poule si fële sa Qatar, incha Allahu rabbi. Waaye nag dafa mel ni tey Aliou Cissé nag soxla na ay sparring partenaires yoo xamante ni tey ngir mën a tàggat Lions yi, foo mu am nag équipe yu saf, équipe yu yoo xamante ni tey yaakaar naa ne bu fubalee ak ñoom rek dina am lu bëri lu mu ko rapporter. Moo tax nag fi mu toll nii moom il est obligé de se rabattre si diggante Cameroun ak Côte d'Ivoire, parce que ñooñu gis nañ ne ay équipe la yu am doole.
Équipe la ñuy am doole. Ligue des Nations bi tamit, quatrième journée bi, France dos au mur contre Croatie.
Waaw, France contre Croatie nag, kon yaakaar naa ne ñoom Mbappé ak ñoom Benzema moom ils ont du fil à retordre wala tey ils ont du pain sur la planche, nañu ko mën a waxee rek tey ak lu mën a xew rek seen diggante ak Croatie moom si quatrième journée bi foo ñu li ñu naan rek cravacher pour mën si génn.
Beneen journal bi di suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci combat bi waram ci diggante Franc ak Sokh. Ibou Ndiaye ñoxo bàyyi lañ ci dalal le 19 juin. Nee na nag combat boobu moom amul favori.
Nee na combat boobu amul favori. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi nekk na communicateur traditionnel, nekk micro central, yàgg lool lool ci làmb ji. Moom la journal suñu làmb dalal seq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu yaatu. Waaye nag bi si njëkk rek mooy combat bi war a dox si diggante Franc ak Sokh, war a am le 19 juin incha Allah rabi. Moom nag liñ ko waxee rek, nee na daal ñaari mbëri nag mooy tous les deux lutteurs partent à chance égale. Kon ñaari mbëri daal jàpp na ne kenn mënu si sa morom, waaye li muy xam ne mooy que ne kii njëkk a def faute wala ku juum daanu.
Ku juum daanu, te combat la boo xamante ne ni ñoom ñaar ñëpp ñoo ci yem, ndax yaakaar naa ne kon juum te waru leen. Looloo gënoon a fës tey ci xëti de wala.
Waaw, dafa mel ni leeral loolu moo si gënoon a fës rek. Omar rek di la nuyu rek, di la ziar, di jaajëfalaat mbokk Sénégal, di ñaan ñam jàmm si Sénégal, di ko ñaanal àdduna bi yëpp.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.